Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum waa bitim réew. Nee naa leen xam-xam feeñati na kër Serigne Aliou Niang. Kenn du moom, boroom xam-xam bu sell bi, Serigne Aliou Niang. Baax ci ay këyit, gaaw ci ay këyit, gaaw ci li nga xamante ni mooy jàngoro mbaa umute mbaa ak ubbeeku. Kenn du Serigne Aliou Niang, maa la wax loolu. Xam-xam bi sell na, set na, ci yoon la ko teg. Mën na la yow mi bëgg ay këyit mu tëla, yow mi am jàngoro amoo solution, yow mi bëgg a tukki mu jaaxal la, yow mi bëgg ubbeeku, yow mi bëgg kaaraange. Laa ilaha illallah, dama ci Serigne Aliou Niang, kenn du moom. Dama ne la xam-xam bi sell na, baax na. Ku bëgg lu bon mbaa ngay bëgg a def lu bon, jàllal feneen. Serigne Aliou Niang lu baax rek lay def, lu baax rek mooy ay solution. Maa la wax loolu. Kon boo gaay mi ngi noonu, yéen ñi nekk bitim réew, yéen ñi ci réew mi, Serigne Aliou Niang mën na la kenn Serigne Aliou Niang. Laa ilaha illallah, loo yaakaar na du faju, mbaa aajo joo mën a am, mbaa jàngoro joo mën a am, mbaa problème boo mën a am, Serigne Aliou Niang mooy solution bi. Gaay yi, seet leen Serigne Aliou Niang, xam-xam ba sell na, wóor na, baax na, kaaraange bàyyi la ak moom, ubbeeku nag. Laa ilaha illallah, mbaa ngay jigéen bëgg am ci kër mu tëla, demal mu ñaanal la, moo ca gaaw. Maa la wax lii.